Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ni lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare. Comme ni ngeen ko seetaane rek, ñu jëlee ki nga xamante ne moom mooy Caatu Rëbës. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne wax na ko adversaire am. Adversaire am nag mooy fii ñu fekk moom tamit Almadi, muy entraîné ci salle de musculation di waajal le 6 mars, ànd ci ak Petit Production, borom gal doomu ndeyu Galso 94. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziyaare si bu Ngor, doomu ndeyu sa ko fi nu mu tuddati sax, borom kii bi Salma Boos Baara, bégg naa la ci loolu.
Waaye ñu lay fay Lamine, di wax ne gannaaw bañ sante Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Serap Fall Cerol ak Serigne Matar Mbacke. Di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Aéroport, Travo, ñëpp. Di leen wax ne seen doom la Siteu bu Ngor, ñu ngi si daal.
Seen doom la Siteu bu Ngor. Siteu, lan moo la jox turu Siteu bi, Ngor ba jàmm?
Waaw, loolu daa yàgg parce que depuis may mbapat ba léegi, parce que boo xoolee 2011 boobu Siteu sax barawul ay combat noonu. Sama benn xarit bu ñuy wax Ibou Ndoye bu dëkkoon jàmm gën, mu taxu sa Ngor, ñu dem si mbapat, ma war a bindu, ñi naan bindul lii, ñi naan bindul lee. Mu ñëw xool sama isil ak isilu Siteu, période boobu muy Siteu yi soog a jox, mu ne ma bindul Siteu. Ma ne ko koy Siteu, mu ne bindul Siteu rek. Depuis boobu ba léegi nag ñu jël si lu nekk nag si mbapat.
Xanaa boobu ay 10 ans nga.
Boobu xale bu ndaw laa, boobu maa ngi bëre ay boisson 200, mbapatu boisson 200 laa doon bëre, di jël tournoi yëpp. Waaw, di jël tournoi yëpp géej be. Te boo nekkee place benn gaan bu fa ñëwee tële, kenn mënu ko daan, dañuy dem woo sama ma ñëw daan ko ñibbiwaat. Yaa ñu nekk si ba booba léegi amul luñ jëlul si mbapat. Suñu làmb mbapat moo gën a métti sax suñuy làmb arène, ndaxte làmb arène pour man tarul quoi. Waaw, ñuy déggante saa su nekk, mu may teg si yoon, di ma teg si code. Mu nekk ku baax nag, mu may teg si code bu baax, Yàlla baax na.
Macha Allah, loolu am na solo. Nga dugg ci arène bi ban année?
Arène bi maa ngi dugg presque 2019, journée Boy Bawal Marley. Jour boobu laa ñi ko dugg si arène bi. Ma nekkoon xale bu ndaw, waaw, ba léegi xale laa sax. Yooyu ñëpp nag kii mënul nekk mbër, ma sumbeeku ñu may reetaan. Ya loolu nekk si man ba léegi, parce que du benn yoon, du ñaari yoon. Man bapat sax noonu la, dañ may reetaan, ma dugg toj ko. Ñu naan kii est-ce que du jël xeeb sa xal mu lakk sa daay. Mag yu Ngor yi ñoo ma ko tuddee quoi, xeeb sa xal mu lakk sa daay.
2019 nga dugg ci làmb, boobaak léegi ñaata combat nga def?
Parce que def naa 4 combats, bi mooy sama cinquième combat bi ñu jëm nii.
4 combats, nu mu demee?
4 yëpp ndam la.
Amul nii.
Amul nii, damaa def recours, ñu jox ma sama ndam.
C'est confirmé.
Confirmé, waaw.
4 combats nga def kon 4 victoire.
4 victoire, waaw.
Yaakaar naa Franc mbër nga mujjee daan bu Grand Médine.
Franc laa mujjee daan, waaw. Franc mbër moom laa mujjee bëreel, Yàlla jox ma si ndam. Di ko ñaanal moom bu amaatee combat Yàlla defal ko ndam. Champion la, maa ngi koy dégg sax, mais champion la quoi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko wax ne làmba moo ngi si kanamam. Yow Siteu daan la wala yooyu warul tax nga mën a décourager, parce que ku ma xamul rek mooy décourager, mais champion la.
Champion la. Keneen koo xamante ne champion la moom tamit jël la, muy Caatu Rëbës. Xam nga ko, procureur bi moom nee na lu mu àttewul.
Baaxul. Yow nag sa dossier la bëgg a lijjanti instant.
Waaw, caat xam naa ko, xamul làmb rek. Kon ni ñuy xamee mbër si làmb rek. Xëy na moom dafa maa jël, mais xamul maay kan. Maa ngi koy dégg muy wax rek. Bis bi yàggatul dara, la 6 la. Dëgg la, moo ma jiitu si làmb, mais li mu koy ñaan rek, man maay xale. Moom bu mu def dara, lu mu def baalu ma ko ko. Moom na taxaw rek, man mën naa def lépp, man mii di xale mën naa def lépp, ambiance, bëre mu neex, lépp mën naa ko def. Moom na taxaw xaar rek. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal.
Non, loolu kay du ko nangu, ñëw taxaw di la déglu. Moom mu ni moom tamit dafa mel li nga bëgg loolu la bëgg de, dalanteeg yow, xeexanteeg yow xeex bu metti, duma la ba ngay bëgg a dee, daan la.
Waaw, loolu moom kooku bu yaakaaree ne man na ma nag si làmb, mooy nag boppam. Man làmb dama see dund lu ne. Bu yaakaaree ne kooku du xeex, nii la nii nii rek muy wax di xool ku muy teg xel maa naka sa xandang yooyu, kooku du xeex. Bu ñëwee xeex fi lay fekk lébu bi.
Non, moom nee na yow dañ lay jiiñ xeex, mais doo xeex.
Waaw, yàlla baax na. Bu dee moom xeexkat la, dinañ def làmb ju neex, parce que dinañ xeex ba amateur yi yëpp jóg, ñu soog a dem si bëre bi. Te fuñ si dem ma corriger ko bu sooba yàlla. Te buñ si yeggee si xeex bi ak si bëre bi, dina xam ne damaa ës, dina xam ne lébu bu ës. Billaay walaay taalaay, bu ës, bu sadik, bu dof. Yee dinaa.
Maanaam am na adversaire bu ës, bu sadik, bu soxor.
Waaw, am na bu soxor. Na waaj ak i mbooxa. Man maa ngi waajal bu baax caat, man maa ngi waajal bu baax a baax ak samay mbokk, ñun may teg si kot. Te bu bés bu ñëwee, yow nga xam ne ñun ñëw nañ. Sama kosu père Ibi Diop mu may teg ay coono yu metti, ñoom Paul Maurice benn melo, ñoom Philippe a Salanzer, ikiri ngor bi yëpp ñun may teg ay coono. Te bés bu ñëwee nga xam ne bésu xale, xale moo koy jëriñoo. Bés bu ñëwee dina xam ne bésu xale, xale moo koy jëriñoo.
Buñ boole ñaari xale nag.
Buñ booree ñaari xale, ka gën a nekk xale, yal na ko yàlla may ndam. Xam naa ne maa ko gën a nekk xale fop fop. Ikiri ngor maa si gën a tuuti si ay âge, lu tàmbalee si kaw ba suuf maa si gën a ndaw si ay âge. Kon yal na ma yàlla defal sutura rek. Fi ma nekk nii du sama taxawaay si làmb, daa am fu ma war teg sama bët, dafa laa bëgg a yeggi bu sooba yàlla. Bu ñooñu laa bëgg a bëral bu sooba yàlla, mais du caatu Rëbës. Xëy na dafa bokk si affaire yi nii rek, mais bés buñ si yeggee, li ma koy ñaan rek mooy na mobiliser. Promoteur bi xale la, bés bi ay xale ñoo koy bëre. Ñëpp ñu naan grand combat dafa teel si xale yi. Pour nit ñi xam ne na teelul, foog mu nangoo mobiliser. Man nangoo mobiliser. Man lu ma am dama koy def si làmba ji de. Lu ma am ak lu ma amul, bu ma siy génn di jaay samay bien sax, dinaa ko def ngir bis bi mu mën a réussir. Barke Sëñ Fallou.
Maanaam combat bi daal daf la jaral.
Daf maa jaral su côté bépp, mobilisation beex lépp. Ngemb deuxième la, mbër mu dëkk Ngor ñu koy wax ngemb, kooku deuxième la. Mais bu dee wàllu mobilisation, gars yi ñu ngi siy waaj, ñu ngi siy liggéey lu baree baree bare. Man li ma koy ñaan moom mooy promoteur bi xale la, te xaalis bu weex tal la ñu fay, da ko fay fay ma. Kon li ma koy ñaan moom na mobiliser, ma mobiliser ñu yëpp stade bi, nit ñi xam na ne grand combat bi teelul, parce que ñii li leen war lépp def nañ ko. Yee di si woo parrain bi Omar Sow borom Bambey, ñu ngi ko si woo bu baax a baax, di ko wax ne bu ñu mënee jëndal ñun ñii stade bi gratuit sax, ñu ko koy ñaan, parce que ñun am nañ mbooloo bu xamante ne duñ wax ne dañoo ëpp doole, mais bare na ba bare, waaye bu xamante ne amuñu moyen bu xamante ne dinañ dugal ñëpp si stade bi. Ba lii di des Ngor, dinañ am ay kaar yu xamante ne dinañ ko yóbbu wala duñ ko yóbbu. Te instant bi gars yi ñu ngi waaj bu baax.
Kon mobilisation bi da nga ko bëgg a doubler.
Billaay wallaay tàllaahi, du ma la fen. Barki démb lañ mujjee réunion jeunesse su Ngor bi yëpp. Man awma ay groupe fan sa club ak yooyu noonu, man ci ñëpp samay xarit lañ. Kon waaw, kon gars yi ni ñuy def ay ubbi groupe fan sa club yooyu noonu, man awma yooyu. Man damay woote rek gars yi ñëw. Barki démb lañ mujjee réunion Ngor gépp, maanaam jeunesse su Ngor bi, réunion jeunesse su Ngor bi yëpp pour waajal làmb ji. Instant bi ñu ngi tolloogul si 20 car. Dëgg rek moo tax may wax de, billaay wallaahi tàllaahi, ñu ngi tolloogul si 20 car, ñu ngi tolloogul si 20 car. Boo xoolee ay xale lañ, te xale yi ku si nekk mooy sosoo. Dañuy toog réunion, kii ne man mën naa jël ñaari kaar, kii ne mën naa jël benn kaar. Te Ngor ak Ibamar rek benn kaar bu nekk 25 000 la. Ay xale ñoo koy sosoo, ñooñu awma seen fay. Barki Sëñ Fallou, awma millionnaire, awma milliardaire, mais ñooñu ay xale lañ te ñu ngi def liñ mën lépp. Ñu ngi woo daa.
Di nga woote, di nga woote waat, di nga woote waat, waaye adversaire bi moom am na yoo ko caxoon de, xaw ma yow kàccoor nga moom, xaw lan nga ko waxoon sax.
Waaw, dama na ko woon gars yi dañ koy jiiñ kàccoor. Ma ne ko man maa ngel doole, te ngel doole du moroomu kàccoor. Waaw, te bu naree tar ba tar ñu tuddee ko ngaa ko tukkal.
Moom kay nee na ngel doole nu war a tudd ngel doole parce que amoo doole.
Waaw, bu ñu si yeggee ba dalante dinañ xam ku am doole ak ku amul doole. Te kii gën a daj ay coono si làmba ji, kii gën a daj ay coono, gën a liggéey, yàlla na koy Yàlla may ndam. Kii ëpp doole si bés boobu, yàlla na koy Yàlla may ndam.
Jàpp nga ne yaa ëpp doole?
Wallaahi, Yàlla baax na. Ñun xamuñu dooley biti, dooley biir mooy liy gën.
Jàppante sa adversaire mu fekk fa woo koŋ.
Bés bu ñu dalantee moo xam ne man générateur la si biir écurie, te bu xamul la mooy générateur si biir écurie, mu laaj ko ay entraîneur yi koy yor. Maanaam générateur si biir écurie, maanaam ku am combat, kooku moo lay may contact.
Waaw. Loolu tax mu jiiñ la mag sax, nee na yow fii nga doon wax wulli de mi ngi bëre booy bawal, xaw ma ko wulli de kan la waxoon sax mu dumbul. Yow yaa ko doon may contact, moo tax mu ne mag.
Non, loolu xoolal lu muy wax, man mag laa. Bu dee moom, bu dee man maa ko mag, yàlla na am ndam sama kaw.
Et puis yéen ñaar ñëpp sax ay xale.
Carte d'identité dañ ko foro envoyé ma ko. Moom amaana damaa xamul rek.
Déet, bàyyi li ngay wax.
Wallaahi azim, amaana damaa xamul.
Génneel carte d'identité bi, wane ko fi.
Wallaahi taala, daf maa xamul. Làmb la.
Génneel photo.
Làmb la ñuy def, man du ma bàyyi dara. Su ma ko mënee rey bés boobu sax dama koy rey. Kon moom su ma mënee rey, jël sama bakkan yóbbaale, na ko def. Man su ma ko jekkewee dama ko koy def.
Soo ko jekkoo doo ko baal.
Su ma ko jekkewee pour war koo rey, wallaahi dama koy rey. Maa ngi jégalu si kàddu bi nag, parce que làmb la ñuy def. Moom bu demee si kilifa di ut ñaan, ni mu ko amee lay wax baax na. Yee man kon su ma ko jekkee dama koy dóom. Amul sax xalaat. Gars yi xale yi nee nañ xalaat perte la. Te démb damaa yeewu sama yaram daw, barki sëñ Fallou. Ay xale yu ndaw Lamine. Billaay wallaay taalaay, ku si nekk sa 12 ans sax matagul, ñu yor ay laket topp dëkk bi ne dañuy ketal Siteu. Ñëw indil ma xaalis bu takku. Ay xale yu ndaw, barki Seydina Muhammad. Xale yu tuuti ak tuuti yor seeni laket topp Ngor ne dañuy màjjaalal Siteu. Te defalu ma leen dara. Heure añ day jot, seen yaay woo leen sax duñ mën a dem añi, dañuy toog bokkook man. Moo tax suñu temps récupération sax demeewul noonu. Lii tax doyul mooy xale yi dañuy ñëw, xam nga rek lu ñu taxala daal, ñu koy sante Yàlla.
Kontaan naa ci yow. Ay rendez-vous bi le 6 mars la, incha Allahu rabbi, stadium Iba Mar Diop, ànd ci ak Petit Production. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, le 6, loolu suñu le 6 la. Waaw, di yégal benn, di lancer benn message rek, di wax ne sëñ Mamor Thiémane, waaw, sëñ Xalil moo ko tuddee benn cant le 19. Ñu ngi siy woo góor Yàlla yi ak Baay Faal yi ñëpp ak Yaay Faal yi ñëpp, ñu leen di woo si bis boobu noonu le 19. Ñu ngi siy woo ñëpp, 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 ñëpp. Waaw, Xalil moo ko tuddee cant jooyu, sëñ Mamor Thiémane. Kon ñu ngi siy woo ñëpp, ñëpp, ñëpp. Yee di woo daa bu Farba Ngom, maa ngi koy woo si bis bi bu baax a baax, di ko wax nag jeunesse su Ngor, Yoff, Wakaam dañoo soxla bis bi, ak Almadi ak Taravo dañoo soxla bis bi. Ñu koy gën a woo pour mu jàpp si ticket yi. Metti na quoi, benn bu ñu mënee jëndal sax cinq bolok nañu ko jëndal. Waaw, parce que bëgg nañ jeunesse bi yëpp dem stade te amuñu moyen boobu, amuñu jàppale boobu. Kon daa ñu lay woo si bis bi nga ñëw jàppale ñu si ticket yi. Di woo sama papa Talla, borom Touba Pono. Talla maa ngi koy woo si bis bi bu baax, di ko wax na père metti na. Yee mais buñ sañoon nga ñëw jàppale ñu si ticket yi, ndaxte mbër mu ndaw amul lu dul woote ak ñu jàppale ko. Te ñi may woo démb ñoom laay woo tey. Ama millionnaire, ama milliardaire. Kon di ko wax Talla metti na pour mu ñëw jàpp si. Di woo sama yaay Këti depuis États-Unis, maa ngi koy woo mu ñëw jàppale ñu si billet yi ak kaar yi. Waa Ngor soxla nañ bis bi. Di woo sama yaay aji bëgguma ak sama papa Mbayloo. Sama yaay aji bëgguma maa ngi koy woo si bis bi bu baax a baax, di ko jaale noo jaañ, maa ngi koy jaale bu baax sama yaay aji. Di wax ne jeunesse Ngor bi soxla nañ jàppale bi su wàllu kaar ak wàllu ticket. Di wax jeunesse Ngor bi yëpp, di leen wax ne nañ sañse ba nice, sol lu rafet, ñëw si bis bi. Di leen wax ne dañ sañse ba nice, sol lu rafet, ñëw si bis bi ñu taaral ko. Waaw, làmba ji xam nañ ne li fay am yëpp ñoo koy def bu sooba Yàlla. Caatu Rëbës day ñëw joxe la mu am nànk, te bu reewoo ma teg lu diis wallaahi. Caatu Rëbës di ko wax ne na yaru rek. Yee ñu nangoo mobiliser, man loolu rek laa koy sas, mu nangoo mobiliser. Te ñu ngi waajal open press bi le 2, ñu ngi si woo ñëpp, Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi bi ñëpp, ñu ngi si woo ñëpp ñëpp. Open press bi, signature bi vendredi la, stade Iba Mar. Ñu ngi siy woo Ngor ñëpp, mafia dooru bi ñëpp, Mafia Dóoru bi nekk Yoof ak Waxaam, ñëpp ñu leen siy woo. Waaw, di wax ne bismillah daal, nañu ñaanal, ay xale lañ. Waaw.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku, bàyyi macc tuñ bi nga yee nga xam ni lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff, doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbay Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Teg Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.